Chers amis et internautes, yéen mi safoo ñu seetaan sur la Tacko TV, mais amaat mbégte rek ak contentement di jàkkaarloo ak yéen ci seen micro trottoir kon ni ñu koy defee rek tous les jours. Tey nag ñu fas yéene wàcc ci tali bi, dem laajte askan bi naka la ñu gisee divorce yi nga xamante ne actuellement xale jigéen ñi bu ñu ko defee, dañuy gis góor ñi di leen jéem a foowee, di leen jàppee comme seen bal ping-pong. Lu ma def rek lu du ànd ak sama caméraman Baba rek, dañ jëlal leen ay éléments, ñëwaat ak yéen léegi léegi. Yaay booy, tey nag dañ fay doxantu woon pour bëggoon a woon a xam rek lan moo waral jigéen ñi saa bu ñu tasee rek xale yu góor yi bëgg leen a jàppee comme benn fooweekaay.
Ah, xale yu jigéen yi de, sëy moom léegi dañoo foog ne moom mbubb la rek, bu la neexee sol, bu la neexee summi. Ñun de suñuy jamono danga daan sëy te Yàlla tax. Ñun daaw ñu wutal sax suñ bopp borom kër, ñun suñuy kilifa ñooñu daan wutal borom kër. Dañ lay may sax koo xam ne yow mi jigéen yow xamoo ko sax, sa say waajur may la ko, nga d'accord ci te doo bañ. Comme que nag léegi gone yi léegi ñoom ñooy wutal seen bopp, góor ñi ñooy wutal seen bopp, jigéen ñi ñooy wutal seen bopp. Bu ñu àndee tase nag, ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne dangaa war a muñ, ndax yéen a dox ba tase. Kon kenn ku ne war ngaa muñal sa morom. Góor gi war naa muñal jigéen gi, jigéen gi war naa muñal góor gi, ndax yéen a dox ba tase, may bëggante, seen kilifa maye leen. Waaye léegi loolu dafa amatut. Ñun dañ daan sëy ba sëy, dañ daan muñ lu suñ jëkkër am ñu doy loo ko, lum ñàkk ñu muñ. Gone léegi nag loolu yëpp du leen ci fekk. Góor sëy, diggante sëy góor ak jigéen, jigéen ga war naa muñ lu jëkk, waaw, war naa muñ lu jëkkëram am mu doyloo ko, lum ñàkk mu muñal ko, bu amee defal ko. Ndax góor gu sañoon tey boo amee sa jabar te am loo ko defal, genn jigéen du ko gën, ku ko xool xoolaat ko. Xam nga jigéen tamit boo sañoon tey boo duggee ci néegam sëy, ñaar ñu ànd, ñaar bu ñu àndee ñu nag la leen war a tàqale mooy dogalab Yàlla, kenn ka jiitu wàcc fa ka ca des. Loolu bu njëkk ba moo daan am, waaye léegi nag moom loolu yëpp dum dafa amatul. Ndax li ko waral rek mooy li ma la wax léegi, jigéen ñi, gone yi jigéen ñooy wutal seen bopp, góor ñi ñooy wutal seen bopp. Kilifa yi moom toog leen foofa. Man ki ma bëgg kooka la. Su góor bëggoon tey jabar, waxtaan cee ndeyam ak bayam, ñu yebal ko fenn, day bañ foofa dem ca kam bëggal boppam.
Dëgg la. Waa, mais tey yaay, est-ce que loolu tamit war na mën a tax ba tey ku jigéen ki moom bu tasee góor ñi bëgg ko foowee?
Boo amee fulla ak fayda, même boo amul jëkkër sax, góor waru laa foye. Sàkkaa nga am jëkkër ba tàggoog sa jëkkër, foofu moom góor di la foye passé na. Yow soo amee sa fulla ak sa fayda, booy gone gu ndaw sëyagoo sax, góor waru laa foye. Loolu ci jikko yi rek lay doon. Li ñuy wax gaynde muus su dawee gaynde ci àll ca doxin wala. Soo amee sa fulla ak sa fayda, góor su la góor xoolee, su la ñemee du la, soo amee fulla du la ñemee wax sax ne affaire fa sax du la ko ñemee wax. Boo amee sa fulla ak sa fayda, génn góor du la ñemee wax sax waxi affaire fa. Ah, soo amul fulla nag, nekk nga sab sëy tas nga, yaa ngi taxawaalu guddi, yaa ngi taxawaalu bëccëg. Góor am na droit wax la lu ne, boo ca àndee ak moom rek ngeen ànd ca ci lu bon. Waaye ku am fulla ak fayda moom doo def loolu. Soo amul fulla nag, amoo fayda nag, yow danga seet rek koo xam ne amul fulla amul fayda, ngeen ànd rek di bon. Ñii baax a ngay baax, ñii bon a ngay bon ba tey.
Waaw, mais tey yaay, tey ba ban conseil ñoom ngay jox te ndaw yi, xale jigéen yi que si xale góor yi?
Ku ci Yàlla boole sa borom kër, nga bëgg ko mu bëgg la, nga muñal ko, xam ne jamono neexut, lu mu am jox la, nga doyloo ko, lu mu ñàkk nga muñ ko, bés bu amee defal la. Sëy moom bu amee, góor dafa war a muñ, jigéen dafa war a muñ. Loolu moo war a am. Waaye comme que yow da ngay forcer sa jëkkër ci ne danga ma defal nangam, te xamoo ndax jëkkër ji am na ko wala amu ko. Su ko amoon nu muy def? Da koy sàcc. Xam nga du ko sàcc. Am na góor ñi xam ne tamit dañuy am bañ a defal seen jabar, dem ci àll ba di leen defali, di def ci àll ba bàyyi sa kër. Loolu tam am na ci góor ñi.
Waaw, maa ngi am jàmm, alhamdulilah.
Waaw sëñ bi, tey nag ñu bëggoon a woon xam rek sa gis-gis si wàllum jigéen ñi nga xamante ne ni bu ñu tasee yenn góor ñi dañ leen di bëgg a jàppee ay foowekaay.
Waaw, jamono ji nag fi mu toll nii moom métti métti goo xam ne doy na waar, ndax ngor moom bu jógee ci nit rek dara desatu ci. Te jigéen ñu bari ñu ngi def loolu, waaye du loo xam ne lu leen gënal la. Métti métti jamono rek. Xanaa ñi nga xam ne ñoom ñoo leen war a jàppale muy suñ autorités yi, suñu wàllu état yi, ñu jàppale leen ba nga xam ne maanaam loolu du nekk ci ñoom, du loo xam ne luy nekk seen xel la ba nga xam ne dañuy dem di jàdd. Ndax am na ci loo xam ne ñu ngi koy def, waaye du loo xam ne bëgg nañ ko. Ah, ñi nga xam ne si ñoom ñooy suñu moroomu góor yi, wax dëgg Yàlla, jigéen moom ku ne xam na ne góor ku ne jigéen la jur, kuy góor ku ne jigéen la jur. Ñu gën leen a warmaal, gën leen a soutenir, gën leen a respecté waat bu baax a baax a baax. Ba nit dina ñëw sax imposé la loo xam ne Du nekk du fekk ak mbonama, waaye métti métti jamono moo tax ñu koy def, soxna si.
Waaw, mais sëñ bi, da nga wax tamit lu am solo, parce que yaa ngi naan métti métti jamono. Waaye tamit, est-ce que métti métti jamono tax na tamit yow muy jigéen nga sëyoon ba tas, yow tey mu jaral la nga jaay sa ngor?
Waaw, li ma la wax rek, ngor moom, maanaam dignité, maanaam dafa am loo xam ne moom moo koy war a téye. Maanaam fu dara néewul moom, dara mënu faa taxaw. Gis nga, ngor ak dignité daa am loo xam ne moom moo koy téye, mooy ak man. Gis nga, ak man bu fa néewut, maanaam lu bari rek nit a nga koy def, du loo xam ne lu ko gënal la. Maanaam day toll jamono am fu mu toll rek, waaye du loo xam ne lu ko gënal la mu de ko def, waaw.
Waa léegi tey yow, bu fekkente ne am nga conseil bi ngay jox ndaw yi ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy def, lan lay doon?
Waaw, xanaa ndaw yi, comme ni ma ko waxee rek, ndaw ñi nga xam ne ñu ngi koy def, ñu góorgóorlu rek, xam ne àdduna moom amut solo, ay jaar-jaar rek la, comme aw yoon la woo xam ne dañ fiy jaar rek. Te am na ci loo xam ne du nekk loo xam ne lu baax, bu doon lu baax ñu mën ko def, waaye du lu baax. Waaye ñu gën a góorgóorluwaat rek, gën a bàyyantewaat xel suñ bopp, xam ne fii moom ab jaaruwaay la rek. Waaw, gën a fasaat jom, gën a laxasuwaat, gën a moytandikuwaat yu bëree bëree bëri. Lu bëri nag buñ koy moytandiku, comme ni ma la ko waxee rek, maanaam xaj na maanaam yenn yi mooy tax nit di def yenn yi, waaye du bon. Du bon moo tax nit di dem di jaay boppam ci mbedd mi. Waaye nit dana toll foo xam ne si bu fa loolu jógee rek, dara desatu fa. Loolu rek la, soxna si, waaw.
Gis ngeen tey li leen indiloon, ñu wàccoon ànd rek ak sama caméraman sur le terrain, ñu doon waxtaanee lu am solo, muy jigéen ñi nga xamante lan moo tax bu ñu divorcé, xale góor yi di leen jéem a foowee. Ñu amoon ci nag quelques personnes yeeg ñu jotoon a wax tamit seen kàddu. Ñoom nee nañ ah, loolu de loo xamante ne nag dañ koy ñaawlu la, parce que jigéen moom mooy yaay, jigéen moom mooy mag, jigéen moom mooy rakk. Comme tey tas sa sëy, loolu warta mën a tax xale yu góor yi di leen foowee. Du ma def rek lu dul di leen bàyyi rek ci kanam tuuti rek ci plateau Tout sur l'actualité rek, ñu gën cee waxtaan ànd seeg Rama di.